Allez, exactement 15 heures passées de 18 minutes. Merci beaucoup de nous rester très fidèles sur cette belle fréquence. Di leen bëggee bu baax a baax ci ànd bi ak ñun sur la radio Futur Média. Merci beaucoup à Fatim O qui était là tout à l'heure avec ses invités. C'était entre diggante 14 heures ak 15 heures, Coffee Time International. Et puis tout de suite, c'est parti. Di leen bëggee waat bu baax a baax, am mbégte ànd ak yéen ba ci kanam. Tey nag, on est le mercredi 5 juin 2024. Voilà, on a le plaisir aujourd'hui de recevoir l'un des meilleurs de sa génération. Il s'appelle Tampi aka Magum Bërëb. Dinañ waxtaan ak moom tout de suite ci lu bëri tey. Dinañ yaatal waxtaan bi jëmale ko non seulement ci carrière bi, waxtaan également ci li nga xam ni mooy le trophée qu'il a remporté ce week-end et les projets à venir. Voilà, li ñu war a yaatal ci waxtaan bi bëri na. Nañ ko tàmbali léegi léegi dans quelques instants. En attendant, ñu leen di béggewaat bu baax a baax a baax, fàttaliwaat auditeurs yi nga xam ne yéen a ñuy déglu. Démb joxe nañu ay xéewal ci kori, ci tabaski bi plutôt. Joxe nañ fi benn xaru tabaski, ah Oli bi joxe fi benn enveloppe bu 50 000. Tey dinaa joxewaat beneen enveloppe bu 50 000, joxewaat beneen xaru tabaski. Soble beeg pomme de terre bi dama koy def 50 000. Donc j'ai deux enveloppes de 50 000 ak benn xaru tabaski bu mag a mag a mag boo xam ne dinaa leen ko woon ci kanam tuuti. Maa ngi leen di xaar ci page Facebook bi. Certainement sax Tampi moo leen di jox xar bi. Waaw, ça dépend de vous. Mën ngeen woote ci 88 628 14 14, wala ngeen dugg ci page Facebook bi, jox leen ma ay cœur, wala ngeen bindal ma maximum de Tampi, TAMPI. Ki ma ëppale ci ñi may bindal Tampi, moom laa jox xaru tabaski bi tey. Donc maa ngi leen di xaar, auditeurs yi. Tampi bu dee mën ngeen ko bind TAMPI, ñu koy gën a bind nag, ñooñu laay jox xaru tabaski bi tey. Maa ngi gis ay ñoom góora, maa ngi gis Samba Ñing ah ci page Facebook bi, maa ngi gis Khadim Diop. Bindal leen ma Tampi yi rek na bëri comme ça. Ci kanam tuuti ma ñëw xool ki ci ëppale ni mu bindee suñu invité bi tey, ma jox ko ci xaru tabaski ci page Facebook bi. Déjà ay Tampi tamp tamp, kii tamp tamp la bind de, kii bind tamp. Bon, maa ngi ñëw, maa ngi gis seen tamp yi, maa ngi ciy ñëw ci kanam tuuti. Gis naa commencé ngeen di bind, mais ci kanam tuuti laay ñëw yeggali ak yéen ci loolu. Fàttaliwaat leen ni destination bi 16h30 la. Maa ngi leen di xaar ci page Facebook bi. Fàttaliwaat ni xaru tabaski bi ma tànn démb, kii nampi la bind. Xoolal kooku waaye bind leen tampi bu normal waaye ah Tampi teg ci sa numéro tamit garaawul. Tampi mën nga gerte commencé xool gars yi ñi ngi commencé di bind tampi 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 tampi. Gis nga tampi yaa ngi bëri ci page bi. Maa ngi leen di xaar, ñëw leen ak tampi yi. De toute façon foofu laay tànnee tey ci page Facebook bi pour joxe xaru tabaski bi. Foofu laay tànnee aussi pour joxe ñaari enveloppe yu tampi yi fees na ci sama page bi tey, mais bon, naa ci ñëwaat ci kanam tuuti. Ci laay joxee ñaari enveloppe yu 50 000 yi. On démarre tout de suite, exactement 15 heures 20 minutes. Il est notre invité, déglu leen ko ñu dellu soit.
Ah. Dama fàtte léemu tëdd, mënuma nelaw ndax yi gént. Ëllëgu Sénégal laa gis valeur yi di gent. Ñàkk ngëm gi bëgg a dëm bi, pas-pas bi ñu fecc lànk. Jot na tiit, jot na jàq, fagaru si ba muy teel. Tepp tepp bii di raam fam ñu jëme du am ndox. Bëtt na ñeg bi ba jug taxaw, suñ ko yuriwul mu dox. Misaal mag bu dee kàcc doon yéen gone guy sàcc. Pari foot bee ngi lëmbe, booy jël ko def ko métier. Orienté seeni volant, dugal vitesse su benke ñenke. Topp seeni nafsu daal di foog ni mbir mi fala. Fu xasan ñu wokk moo tax ñu ngi ngis ci balaa. Jigéen di seeg jigéen, góor di tëddee moroom góoram. Bitelu beer yi ne fàng ci panneau publicitaire yi. Dealer yi dàq sàcc fii nekkul ci jeel yi. Xale bi nga war a jàngal nga koy ndax di ko tëddee. Justice bi dafa lajj, ma ne nañ ko wax te dee. Yaa ngi ci teg sa bët fu xaalis waxe dëgg noppi. Ba doola ñàkk baatam ay droit am waxi noppi. Suñu politiciens yi di maral taat faramason yi. Jeunes yi soppi net bi luuma di ci saam seeni awra. TikTok jéggi na day wa WhatsApp subaana ma xawla. Jigéen ñi nangootuñoo sëy, góor ñi teewatuñu jabar. Géewu diina yaa ngi géey, làmb xumb simb sabar. Mouvement yi ngay dégg, politiciens yi ñoo leen ngemb. Moo tax lépp di boy, lu fi tàkk ñoo ko xamb. Sa yaram dafay daw soo demee si hôpital yi. Malade bu amul xaalis, médecin yi duñ la faj. Góor ñi léegi dañuy mbaraan ngel yi xeebun jàllo këriñ. Saagu gel boo si tijji fekk si lu yàq biir. Dañuy tux, dañuy naan, mais Yàlla moo leen si xiir. Sew beew réew, xol yi xat, ñu gaaw a laale. Naa fekk bëri doole, bu ñu jekkoo duñu baale. Soppi dëgg ndombal tànk tey nguur gi laay. Dañ lay tooñ làpp mbugal sambur jeeli fees na dell ak innocent yi jàpp dugal. Defuñu waxuñu xamuñu lan la. Ñu jël tëj ne xamuñu ñan la. Faramason yi xeet bu bon bi waruñu nangu ñu am fi doole. Góor jigéen bi, les bi yéen bi foo ko fekk nanga ko yoole. Ku bon yées bay ba yor ko dalay lor nga toog di xoole. Ëpp la xaalis bul ko ñee te yow xamoo num ko amee. Soo dee gor am looy jomb seeni jotaay bul ko ñeme. Ji koy tëre di life wéré di munoo xam sax nu muy demee.
Da ngay ji nit tey lu baax, ëllëg mu jekku tey la xeme. Nekkin gi aju lan si koom, borom doole di si jaaru, néew di doole ne ma doom baadoolo bi fu muy aaru. Sénégal buñ koy wax yemul rekk ci Ndakaaru. Lu tax 60 ba léegi raison yi mënuñu taaru? Tax ya fa tubaab yi defoon ba léegi ñoo fa nekk. Kër kër yi subaak ngoon, buñ ko deful duñu lekk. Dëgg ji may wax, xaaruma ci ñaan la njekk. Président ñoo la fi teg, suñuy kàddu dee ko dégg. Ministre boo fi yónni, xaaju xaajaat ba lay indi. Li ci des da koy sàcc, daat koy viré def ci kontam. Police bi am na kees ki monté fa lay versé. Nguur gi ñu jiite moo ñu njëkk a agressé. Dawal léegi laajul permis, ngar naa yolloo graissé. Point départ la ñu faussé, cang ci forcé gën di forcé. Jikko bi gën du importé, diine modèle moo koy porté.
Alors ça, c'est l'un de ses meilleurs titres yi nga xam ne génnee na ko, tuddee ko Crise sociale. Voilà, Tampi, l'un des meilleurs de sa génération. Il a eu quand même à faire beaucoup de choses ci hip-hop bi, un artiste très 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 ouvert. Tampi, sama page bi moom ni mu demee ni doy na wax tey, mais maa ngi ciy ñëw ci kanam. De toute façon dinaa tànn gars yi nga xam ne ñoom laa war a jox seen xaru tabaski. Ça se voit que xar yi manqué na ci réew mi nag, mais bon, ne vous inquiétez pas, dinaa tànn benn auditeur jox ko xar, tànn ñaar jox leen ku nekk 50 000. Voilà, 50 000 moom defe naa am na lu mu mën ci tabaski. On démarre tout de suite notre interview avec Tampi, il est dans le studio. Salaamaaleykum Tampi.
Yeah, maaleykum salaam, maa ngi lay nuyu di la ziar, grand Kalz. Di bëggee Sénégal, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna wërngal këpp, di nuyu Tampinda yëpp. Di nuyu ñi ma àndal, ku ci mel ni Sele, ku ci mel ni Ahmed. Di bëggee, di sàkku jàmm, di ko ñaanal ñëpp. Waaw, di wax gars yi na gars yi gën a commenté, comme xar dafa manqué moom, xam nga.
Waa, gis nga.
Xar am na fi quoi.
Waaw, xar am na fi, xar am na fi te Tampi koy joxe.
Waaw, lu leer.
Waaw, jeex na. Alors tey ñu am mbégte bu yaatu dalal la. C'est vrai que suñu ay auditeurs commencé nañu miin sa ay titres. Bu ñu jógee ci crise sociale, bàkk gars yi xam nañ ko, dëggantaan xam nañ ko, ak yeneen titres yoo xam ne jaloux et bien d'autres yoo xam ne mën nañ ko tudd ci sa ay tur. Li ma xaw a jaaxal un peu ci sa parcours, te foofu laa bëgg ñu tàmbalee waxtaan bi, da nga bokk ci New Generation bi. Mais suñu borom dimbali la nga am ay relation ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Ñu ci bëri nga jot a liggéey ak ñoom. Lu tax depuis pendant ce temps là ak expérience bi nga am yépp, on n'arrive pas à trouver Tampi ci benn album wala ci benn mixtape? Jotoon nga fi génnee benn EP su ma juumul. Lan moo tardel affaire yi? Parce que souvent dañuy li ñuy dégg Tampi ci turam bokkul ak li mu joxe ci ay réalisation. Pour yow, lan moo waral loolu?
Waaw, maa ngi kontaan ci question bi, parce que li nga laaj nii ñu bëri dañ ciy inquiété wu. Bëri na ay Tampinda yoo xam ne dañ may waaj, mais naan ma affaire yi fan la toll, fan la toll. Léegi nag damay njëkk ci li nga wax, mooy relation yi ma am ak gars yi nga xam ne ñoo ma jiitu ci affaire yi. Parce que Olof daf ne xale bu loxoom sete mu mën a bokk ak ay mag quoi. Xam nga, nit nag du tagg boppam. Ñun dañoo nekk nit yoo xamante ni bii bi ñu duggee ci musique dañ nekk dañu teel a comprendre que ne musique warul nekk loo xamante ni bi dafa war a tax yow, yar biñ la yar depuis nga nekk xale ba bi ngay majeur, musique bi war ko changer quoi. Tey Tampi bi du ma nangu mu ëpp doole sama tur vrai, tur bi nga xam ne moom la ñu tuddee Matar bi. Tampi bi mënul ëpp doole Matar. Ñoom ñaar dañuy ànd rek, parce que Tampi bi mooy business bi.
Donc kon sa relation yi Matar moo ko def, mais pas
Waaw, voilà, mais Tampi moo ko def sax, mais Matar moo ko def, mais Tampi moo ko def. Mais bu ko Tampi dee def, Matar da ko ciy jàppale. Parce que du ma nangu jël benn fugg di ko demee, xam nga, ba di yàq lu bëri. Léegi nag damay fexe Matar bi di accompagner Tampi. Bu Tampi naree juum, Matar dina ko woo ne ko kaay ci ruqukaay, ne ko waroo doxee ni nit da nga war a am yar, nit da nga war a am teggi, nit da nga war a rafetal sa digganteeg nit yi nga xamante ni moom la la Yàlla booleel. Loolu moo waral samay relation di mën a yàgg, di mën a sax. Ñi ma xamanteel depuis si game ba léegi, amu ci kenn koo xam ne ñaawoo na ak ñoom. Ku ci nekk maa ngi déggante ak ñoom. Samay nit yi nga xam ne ñoom laa commencé ba léegi nii, foo gestu mën ngay gis ak ñoom. Ma ciy sant Yàlla, di ñaan Yàlla doole ñu sutura ba nga xamante ni bi dara du dox suñu diggante quoi. Beneen affaire bi des nag muy carrière bi, gars yi di inquiété wu. Xam nga, ñun dañu teel a comprendre que ni affaire bi du buzz, xam nga, du loo xam ne da ngay ñëw pour gars yi xam la. Non, carrière la quoi, carrière la, parce que ñu ngi tàggat suñu bopp ci génne qualité.
Mais kañ la affaire yi tàmbali?
Waaw, affaire yi nag mu ngi bëgg a yàgg, parce que mën naa ni depuis 2018, 2017. Parce que sama premier single officiel maa ngi ko génne 2017.
2017.
2017.
Mooy ban son?
Mooy benn son boo xam ne mu ngi tudd Back.
Back.
Waaw, Back.
Back mooy sa premier titre.
Mooy sama premier titre boo xam ne maa ngi ko génne 2017, 2018.
Bi nga njëkk a teg ci loxo sénégalais yi.
Waaw, boobu laa njëkk a teg ci loxo.
Moom nga njëkk a teg ci loxo sénégalais yi. Te Back boobu noonu, defe naa ci la sénégalais yëpp sax xam kan mooy Tampi. Parce que ego trip la.
Yeah, ego trip la.
Mooy lii ah.
Waaw, mu ngi xeeñ de.
Ñu déglu tuuti dellu.
Macha Allah.
Ji Tampi la magum bërëb dala si lyriciste Sénégal, what's up? RFM, what's up? Ji Waaw, bilaay walaay, Tampe ngi ñëw.
Tampe ngi ñëw.
Gangsta, gangsta baa ngi ñëw. Bilaay walaay, gangsta baa ngi ñëw. Ji Tàppate leen live, gars yi, xar am na de.
Tampe ngi ñëw. Bilaay walaay,
Tampe ngi ñëw.
Gangsta, gangsta baa ngi ñëw. Bilaay walaay, gangsta baa ngi ñëw.
Ay diikum daakum foog ma fly lu juddoo ci tàgg naaw.
Lëbal yéeg ni vol ci kaw, xam nga ne ren du daaw. Ki naan man laa kiñ ne yow la, xam nga du benn waay. Xeetu jàpp si bii game duma ci kenn waay. Dama ne jaas gàddu mic nga gis seeni faay. Buggoo ma hey jël sa poos, rab bi dina ma fay. Loxo yi loxo ci kaw.
Ci kaw.
Yàllaa ko dogal ma féete la kaw.
RFM, what's up?
Munoo ci dara de raw
Tampi ndaa la nëga magum bërëb dala si lyriciste.
Da ngeen di rêve
doon kaana te kaana yi gëmuñu leen.
Gangsta laa, real laa, moom laay deewaale waay. Da ngay siisu xale yu bëgg ma, duma la faale waay. Tampi laa tudd, soo may tudd derewaale waay. Loxo yi loxo ci kaw.
Ci kaw.
Gangsta baa ngi nii.
Waxal.
Loxo yi loxo ci kaw, ci kaw. Tampi law ba faw.
Tampi ndaala magum bërëb.
Loxo yi loxo ci kaw, ci kaw. Gangsta baa ngi nii. Loxo yi loxo ci kaw, ci kaw.
Ji.
Tampi law ba faw.
Ay dëkkuma soruma niga ma bala fi junju mi rëkk na neex na ci wolof yi. Tampi la, tampi la, tàccu ma nëga dëggal ma galan bi tuq si ngalam ma raatale gem bi ba génn ci ngalam. Ànd yi bari na waaye de bokkuñu gang ba ngi yokk mais cune de toppuñu. Teewal sa xaalis, man xaalis de jënduma yàqate gem bi ci mini de safuma maanee ngi nangu te gëlee ngi naw. Tampi du soobu di dellu ginnaaw, job bi de tànkaala day gën a law. Ji.
Loxo yi loxo ci kaw, ci kaw. Gangsta baa ngi nii.
Ci kaw.
Loxo yi loxo ci kaw, ci kaw.
Tampi la magum bërëb dala si lyriciste. RFM, what's up? Sénégal, what's up?
Gangsta baa ngi nii.
Ji.
Loxo yi loxo ci kaw, ci kaw. Tampi law ba faw.
Sénégal ñu bégee.
Bégee.
Bégee ñu ñuy bégee.
Bégee. New York ñu bégee.
Bégee.
Bégee Afrique ñu bégee.
ñu ñuy bégee. Bégee. Bégee.
Bégee ñu ñuy bégee.
Bégee.
Diaspora ñu bégee.
Bégee.
Bégee ñu ñuy bégee.
Bégee.
Njaareem ñu bégee.
Bégee. Njaareem, what's up?
Ñuy bégee. Bégee. DK ñu bégee.
Bégee.
Bégee ñu ñuy bégee.
Bégee. Maa jara kañ, maa jara tëggal, maay champion. Dama kawe ci ñoom, duñ ma jot ni mode avion. Gars yi, tey bu ko woote di nga ma jot, tey ku woote di nga ma jot.
Alors li mooy sa premier single.
Waaw.
Bi nga xam ne génnee nga ko officiellement, c'était en quelle année?
2017, 2018.
Kan moo defoon production bi?
Production bi Laay Jaañ moo ko defoon. Maa ko defoon ci Laay Jaañ studio.
Studio.
Waaw, may profité ci occasion bi di ko nuyu, di nuyu aada, di nuyu waa gaal bi yëpp.
D'accord. Alors tey Tampi, boo may définiral ta musique, maanaam musique bi ngay def, ban style musical la, lan nga may tontu?
Waaw, man nag dama nekk nit boo xam ne dama teel a comprendre que ne man sénégalais laa. Comprendre nga, moo tax bi ma commencé damay def musique, dama ne man naa def de telle sorte que sénégalais yëpp gis sama seen bopp ci sama musique. Bëgg naa bu may romb maire bi jaay caaf ci bopp koñ bi, sama musique mu am lu mu ci mën a wax. Xale bu ndaw bi mën ci gis boppam. Moo waral bi ma duggee ci musique rek, ma ne man dinaa def lu typiquement loo xam ne day sénégalais. Ma ne maire du tee rappeur la, damay rap, damay joxe samay message en tant que rappeur, mais dinaa fexe ba musique bi am qualité. Suñuy instrument ñu def ko si. Moo waral samay musique da nga ciy dégg sabar, da nga ciy dégg tama, da nga ciy dégg guitare, da nga ciy dégg xalam, da nga ciy dégg instrument yi nga xam ne yëpp boo ko déggee automatiquement da nga xam ne lii c'est africain, c'est sénégalais. Loolu moo waral samay musique di sénégalais, ma jël ko def ko rap galsen pur et dur quoi.
C'est-à-dire que définition bi mooy made in Galsen.
Made in Galsen, voilà, loo xam ne ku ko dégg, bu ko Jay-Z déggee, dina xam ne lii du Amérique, lii américain tegu ko quoi. Après moom dina ko jaral bu ko wëree, bu ko toppee, dina xam ne kii def lii sénégalais la.
Sénégalais la.
Waaw.
Ban retour nga ciy am? Est-ce que li nga bëggoon mooy sénégalais yi par exemple di ci gis seen bopp? Est-ce qu'aujourd'hui tu arrives à avoir cette yaa ngi am retour boobu, ndax sénégalais yi ñi ngi sentir ni que li ngay def nii ñoom adopté nañ ko?
Waaw, maa ngi koy sentir, maa ngi koy sentir bu baax a baax, parce que affaire bi moom boo amee qualité rek, man damay faral di wax ne musique benn la quoi, boo koy def rek na am qualité. Damay fexe mu am qualité. Léegi qualité bi mu ngi am, sénégalais ñu ngi ci gis seen bopp, ba ci étranger yi sax ñu ci gis seen bopp, parce que dañu xam ne carrément lii jar na découvrir quoi. Damay gis ay étrangers yoo xam ne dañuy intéressé sama musique, di ma laaj lii lan la, lii lan la, lii lan la, ma leen di expliquer lii tama la, lii sabar la, lii guitare la, lii xalam la. Xam nga, sénégalais yi tamit di ci gis seen bopp, parce que gis seen bopp mooy bu ñu ko dégg automatiquement rek, musique bi dinaa fexe ba mu accessible, ba nga xam ne ñu automatiquement dinañ ci toppaat, Te duñu sonn, automatiquement dinañ jot message bi nga xam ne moom laa leen di jox quoi.
D'accord. Alors fan yee passé, Mata, dinaa ñëw ci li nga may wan nii ci écran bi. Def naa lii moo nekkoon trophée bi nga mujjee remporté ci Oscar Awards bu 2024 ak notre ami Dame Lam. Di ko féliciter, di ko encourager waat. Mais balaa may ñëw ci trophée bi, damay dellu soit ci waxtaan bi. Tey yaa ngi ci sa génération, yaa ngi ut sa identité, yaa ngi wane ni que made in Sénégal nga. Lan mooy sa ay rapport ak ñi nga xam ne ñoom nga tollool ay génération? Bëri na ay nit yoo xam ne wax nga ko tout à l'heure, ay yoo xam ne ay anciens lañ, ay grands lañ. Am nga ak ñoom ay relations yu nice. Mais surtout sa génération, lan mooy sa ay rapport ak ñoom? Est-ce que tey on peut s'attendre nga def ay featuring ou nga collaborer ak ñoom ci ay projet?
Waaw, loolu moom dama ciy kontaan bu baax, parce que nit moom, Wolof daf naan ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj.
Dëgg la.
Gars yi moom vraiment ñi ma bokkal game bi yëpp, jàmm laa seex ak ñoom ak salaam quoi, parce que man gëm naa ne musique partage la quoi. Musique du loo xamante ni dañ ciy xiiroo wala di ci ŋaayoo, dañ koy partager. Man loolu dama ko teel a comprendre, moo tax dama seex ak ñëpp jàmm, parce que man pour man musique mën na jaay sans que kenn di soxoree kenn. Kenn ku ci nekk boo dee def li ngay def mu am qualité di nice, du tee li nga ci bëgg di nga ko ci gis quoi. Loolu moo waral ma seex ak gaa yëpp jàmm, gaa yëpp tamit respect laa seex ak ñoom, respect lañ seex ak man, parce que man su may génne.
Mais est-ce que jàmm ji ngay woote nii, game bi soxla na ko aussi? Parce que booy yi woote wuñ jàmm de.
Non, man jàmm ji may woote du jàmm joo xamante ni bi dama koy forcer kenn, maanaam sama jàmm la.
Du jàmmu ragal.
Waaw, mais sama jàmm la, mais sama jàmm la.
Mais du jàmm sóoraale wala dara wala?
Non, jàmm jooju sama jàmm la man. Maanaam man kenn du ma xañ sama jàmm.
Ban xeetu jàmm la loolu?
Jàmm la boo xam ne kenn du ma ko xañ, maanaam jàmm bu may dund la. Léegi nag soo ma ko bëggee xañ nag, yow yaay mujjee ñàkk jàmm. Looloo tax man sama jàmm moom sama jàmm la quoi. Waaw, sama jàmm laa teel a comprendre, mais nag sama jàmm dama ko couvrir.
Mais ñoom bu ñu adopté wul sa jàmm ji ngay woote nag?
Ñoom ñooy ñàkk jàmm, man kenn du ma xañ jàmm.
Waaw, loolu de leer na ma.
Waaw, man moom jàmm moom comme Yàlla may na ma ko. Du nit moo ma koy xañ quoi. Loolu moo waral.
Damay dégg ñu lay faral di taf ci lébu yi. Lan mooy sa relation ak lébu yi?
Waaw, sama relation ak lébu yi nag mooy teel a comprendre que ne ñoom ñoo jiitu Sénégal, ñoo jiitu Dakar bokk du moins. Bi ma ñëwee ma gis ma Yàlla def tamit ma dëkk Yoof, dëkk ak ñoom dëkk bu rafet. Ma gis seen culture mu nekk culture boo xam ne culture bu am solo la. Looloo waral daal ma duggante ak ñoom, ñu nekk ñu baax nag. Su ma duggee ci lébu yi nag, sama xel day dem ci Père Ibou Kalabas. Ku ko xam-xam ko ci musique, mu nekk grand musicien boo xamante ni bi Sénégal tey def na fi lu bëri. Ma koy nuyu, di nuyu famille yëpp, vraiment mu nekk père bu baax. Lébu yi daal baax lañ def, ma xam ci ñoom loolu vraiment. Après ci laa def benn morceau boo xam ne ñoom laa ko njukkalee quoi, muy lébu.
Moo waral lii ah.
Yeah.
Biiga coro ji cosaanu lébu panal gumbe ndaw rabin ak si nga yoof aw la mbokk lébu la ma làkk ajoor ajoor dalal jàmm kër gi ci nga bokk. Tuuru mooy sa aada ak cosaan, njare mooy sa maam, ragal gàcce dox ci ngor, gëm sa bopp waxee teggin. Doomu lébu am na yar, fonko askan fi du wa rëy. Jigéen ñi mën sëy, joxe cër te duñu fay. Góor ñi ñeme njël lu ñu naru def si kër gi. Mbengeñ na ngaañ, duñ la beddi, duñ la gaañ. Rivalité nawetaan teewal sa gox ci fair play. Amul si sumaan bu jeexee jeex na ñu dem géej. Solal baas yëgal badi bu mu mbaal gi jërul lëj. Lébu du la tooñ déedéet, lébu du la ñaan. Waaw waaw, lébu du la siis, lébu xamul bu mu njaam. Lébu du ay foo, lébu du caaxaan. Boo leen xamul bu leen jugé, culture lébu am na ñaan. Lébu du la tooñ, waxal, lébu du la ñaan. Ana lébu yi? Lébu du la siis, lébu xamul bu mu njaam. Lébu du ay ngor wokkaam yoof. Ana lébu yi? Boo leen xamul bu leen jugé, jandeer di ko may sele sama copain bi, moom lébu la, sama xarit bu baax la wax dëgg Yàlla.
Faakoon ñaakoon.
Waaw, lébu noobul la, bul ko gis ba xeeb ko meen. Guy gi tampul la, bul ko xànc ren bi am na meen. Ji teral gan ci lu baax, walaay fii la fekk baax. Bu la gënal jënu mbaal, ay ca ñu daw soobu gaal. Mag ak gone, mag ak gone caayin tege. Ana lébu yi? Ngor Wokaam Yoff. Yeah. Lébu du la tooñ déedéet, waaw, lébu du la siis, lébu xamul buumu njaam. Lébu du ay foo, lébu du caaxaan. Boo leen xamul bu leen jugé, culture lébu am na ñaan.
Grand sëriñ, maa ngi lay nuyu, grand sëriñ de Dakar, di nuyu lébu yëpp vraiment, waaw.
Lébu déedéet,
du ay foo, lébu du caaxaan. Boo leen xamul bu leen jugé, culture lébu am na ñaan.
Lébu du ordu fen, dëggu dëggal, lébu du xotti orma. Ku am nag ca beñ tàggu takkal wóor na ko ci barma. Samp natt ndëpp tuuru mbëri mbapat rendi gàtt saraxe suuru xeet yi onk yuuxu aalu ambiance bi coow li jolli jug leen tey ma bàkk leen yaatal géew gi bégal xol yi ana lébu yi tàccu leen foo dugg lekk naan gan du ñàkk foofa naan kafre amul siisu fii ñëpp a bokk maam Ouest Foire Nord Foire dëkkandoo yi maa ngi siyaar place Mamadou Diop rond-point bi am na taar lébu yi waaw waaw ana lébu yi waaw waaw lébu du la too ana lébu yi lébu yi jug leen waaw waaw. Waaw may nuyu.
Ça c'est le dernier titre. Ou le titre bi nga xam ne moom nga jagleel lébu yi.
Waaw.
Lii dafa am ci projet bu mu bokkoon.
Waaw, lii dafa bokkoon ci benn projet boo xam ne Fata moo ko defoon. Mu nekkoon benn projet boo xam ne dañ ko defoon pour culture lébu yëpp. Vraiment mu nekkoon projet bu jàll.
Donc da nga jot a liggéey aussi ak Fata.
Waaw, liggéey naa ak Fata. Liggéey nañu waaw.
D'accord. Da nga nekkoon ci Taf Label ou da ngeen nekkoon ci projet d'album ou c'était quoi?
Non, dafa ma gisoon film rek ci ay projet ñu liggéey, mais après affaire bi dafa mujjul aboutir quoi, comme ni ñu ko bëggee. Mais dara ñaawul quoi. Man moom comme li ma wax rek, sama jàmm kenn du ma ko xañ. Ma koy nuyu bu grand bu baax la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
D'accord. Alors waa page Facebook bi ci la ñu bokk, fàtte woon naa leen tuuti, mais vous faites partie. Gis naa ay ñoom Serigne Mbacke, ay tamp yu bëri lañ ma jox. Ah, gis naa Serigne Mbaye Mbacke, tamp yi xam naa ni fees na tey ci sama page, mais bon maa ngi leen di xaar plus que vous êtes encore plus nombreux, ma jox leen seen xaru tabaski ak ñaari enveloppe. El Hadj Serigne Mbaye Omar, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee. Maa ngi ñëw ci yéen comme ni ma ko tàmmee tànnee woon démb. Ci kanam tuuti, soit man soit Tampi dinañ leen tànnal kenn koo xam ne dinañ ko jox benn xar bu mat boo xam ne dañ ko koy may ci tabaski bi, boole kook ñaari enveloppe yu 50 000. Voilà, Gora Bey, merci beaucoup, merci à Mor Djibi Diouf. Voilà, merci yow it say tampi bëri na. Merci à Ndongo, merci à Serigne Mbacké, ñoom it ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax ci ànd bi ak ñun. Dellu soit un peu si li nga xam ne moom la ñu nekk di waxtaanee, fàttaliwaat ni que Tampi tey mooy suñu invité dans cette émission pour parler non seulement de son parcours, li ñu lay boole ci ay projet dafa bari. Te pourtant amagoo album. Xëy na defagoo lu bari.
Dëgg la.
Mais dama lay gis ni c'est pas la première fois ñu lay nominé ci ay awards.
Dëgg la.
Def naa raaya boole woon nañ la ci Ak yeneen yoo xam ne dugaloon nañ la ci.
boole nañ ma si, waaw.
Lan moo waral à chaque fois ñu lay publicité, bon, di la choisir, ah, di la tànn, di la bàyyi xel?
Waaw, loolu
ne Tampi mii foog ñu koy boole soit ci nomination wu révélation yi, soit ci catégorie artistique. Pour yow lan mooy def loolu?
Waaw, loolu nag man pour man job bi la rek, qualité bi. Booy def rek defal qualité quoi. Soo defee qualité rek, gars yi bu ñu ko gisee dinañ xam ne carrément lii qualité la. Man moom sama musique dinaa fexe de telle sorte que buy génn di am qualité, nga xamante ni bi ku ko dégg dina xam ne lii carrément musique bu baax la, musique bu ñu mën a promouvoir la, musique bu mën a dem la. Ba ci clip vidéo noonu laa si mel. Moo tax boo xoolee samay clip, boo ko seetaanee rek da nga ciy gis originalité, da nga ciy gis lu bari quoi, parce que damay fexe ba mu am message boo xamante ni bi carrément ku seetaan clip di nga xam li, même boo déggul olof sax di nga xam kii lan la bëgg a wax ak ban message la bëgg a jàllale. Xam naa nag peut-être loolu la gars yi di gis job bi ak coono bi nga xam ne ñu ngi ko ciy daj tamit. Xam naa loolu la gars yi di gis rek di ñu bëgg di ñu boole seen ay affaire. Waaw, moo koy rafetlu bu baax a baax, parce que nit moom bu la nit ñi di solliciter ci ay affaire rek, loolu sant Yàlla la quoi.
Samedi bi passé, mu nekkoon catégorie bu compliqué.
Waaw.
Parce que j'ai vu quand même au moins 14 catégories. Catégorie bu nekk artistes yi bëri yu ñu ci nekkoon. Ay entrepreneur nekk ci ñoo xam ne bokku leen sax lu ngeen di def.
Dëgg la.
Mais ñu tànn la parmi ñooñu. Dame Lam moo ko initié. Déjà ban yëg-yëg nga ci amee bi ñu la woowee, wan la ne ni trophée bi yow yaa ko remporté? Avant loolu bi ñu la ci nominé rek, ban gis-gis nga ci amoon, ba ci bés bi ak bi nga ko remporté, naka nga dundee loolu?
Waaw, vraiment nag loolu damay sawar ci wax ci, parce que bokk naa ci affaire yu bari. Ça ne veut pas dire que nag yi ma doon bokk amul niveau, mais bi ma gis nii bu am niveau la, parce que am na classe, am na ay invité de marque, ba pare vraiment jàll na, am na respect. Xam nga boo ñëwee dinañ la dalal, toppatoo la, jox la sa wàccuwaay ba mu mat sëkk. Vraiment loolu laa fa gis. Ma rafetlu ko trop. Xam nga di rafetlu tamit boole bi ñu ma si boole. Jël bi nag moom dama koy gën a rafetlu, parce que may gis ne gars yi ñu ngi gis job bi. Parce que nit moom booy def dara rek, li nga ciy bëgg mooy nit ñi buñ ko gisee ñu rafetlu ko. Comme ñoom dem nañ ba jox ma trophée, mooy gis nañ liggéey bi, gis nañ ne kii kat li mu war a def ci musique am mu ngi góorgóorlu ko si def. Ma ciy sant Yàlla baax, di ci kontaan nag, di leen ci remercier, parce que bu leen neexoon tamit mën na bañ a demee noonu quoi. Mais comme ñoom gis nañ ko ba defee ko noonu, dama ciy sant, di wax tamit sama morom artistes yi ak képp koo xamante yaa ngi yëngu si dara, looy def rek nga bañ ci demee demi mesure quoi, dem ci ba mu jeex tàkk.
Xam nga, def si li nga ci war a def. Bu ko defee après, bu ko nit ñi gisee, dinañ ko apprécier quoi. Waaw, kontaan naa ci baax nag vraiment, di ñaan nag balaa trophée bay yàgg, yeneen ñëw ak yeneen ak yeneen, ñu dem ba di ko jëli ji feneen fu dul Sénégal.
Incha Allah.
Waaw, bu soobee.
Alors Tampi, dañuy marqué benn pause bu ndaw, dem déglu ji la chronique de Pape Doudou. Bu ñu dégloo Pape Doudou ba noppi, ñëwaat yeggali. Il nous reste à peu près quelques minutes yoo xam ne bëgg naa ñu waxtaanee projet yi ak li nga xam ne moom ngay waajal.
Bu soobee
Mais pour le moment dañuy dem déglu ji Pape Doudou, bu ko defee nag ñu dellu soit yeggali pour la suite. Ayca.
Jaajëfal naa la Kals, jaajëfal naa Oli bi ci ni ngeen dëkkee saa su ne di représenter lu rap Dakar, Sénégal ak li ko wër. Doy na te war na jeex tàkk ci biir Sénégal ñuy taafantoo pouvoir ngir di ci noot ak di ci xeex ay doomu Sénégal. Doy na ndax pouvoir ak fierté personnelle di tax ñuy piétiner les autres Sénégalais, di les réduire à rien, di leen wan ni tekkiwu leen tous ci biir réew mi ak lu ñu mësoon a doon ci réew mi démb ak bërki démb ak fu ñu mënoon a bokk. Sénégal gi ñu bëgg mooy Sénégal bu inclusif, mooy Sénégal gi nga xamante ni nit ñi dañuy boole seen doole yépp mu nekk benn, kenn ku nekk xool kanamam, ñu bàyyi di xool yu sew yi ak yu tuuti yi nga xam ni day yokk rëq-rëq suñuy diggante, xool rek fa nu jëm, jàpp ni foofooy fa gën ndax njaboot gi, ndax les générations futures, waaye itam ngir ñun ñi fi nekk tey. Sénégal ba mu moomee boppam ak tey, Sénégal yàgg na di daje, di waxtaan, di bind ay xalaat, di tënk ay mbir. Sénégalais bi xam na li baax, li ko war, li ko mu warloo ak askanu Sénégal. Sénégalais bi wala ñenn ci Sénégalais yi ñoo nangoo doon ay tappalekat, jël caaxaan ak waye di def seen poos ak seen bopp, di xool nu mu gën a yombee, ñu bëgg ko di lijjantee noonu. Beneen Sénégalais bi yaakaar ni moom bu amee rek baax na, ñeneen ñi mën nañu xaar wala mën nañu dee ci pauvreté. Bokk li ñu am mooy ñu boole suñu doole mu doon benn. Balaa may lekk, xool ndax sama moroom mu ngi lekk. Bu ko defee bool bi ñëpp mën a lekk ba suur, ñu mën a regg. Defar Sénégal du wareefu Bassirou Diomaye Diakhar Faye kese. Defar Sénégal mu ngi tàmbalee ci moom, waaye mu ngi saawaan di baawaan ba ci Sénégalais bi gën a ndaw ci réew mi. Nañu bokk li ñu boole muy Sénégal, mënuñ ko séddoo mbokk yi. Nañu bokk li ñu boole muy diine, muy aada, muy cosaan, lépp doon benn, ñu jël ko def ko njëriñ, def ko socle pour aménager notre avenir et marcher vers l'avant. Daf ciy baax mbokk yi, mercredi bu jot ñu jaar fi, ñu ànd ci dëgg. Beneen mercredi dinañ fi ñëwaat, ñu àndaat.
Ñoo leen ngemb, moo tax lépp di boy, lu fi tàkk ñoo ko xamb. Sa yaram dafay daw soo demee si hôpital yi, malade bu amul xaalis, médecin yi duñ la faj. Góor ñi léegi dañuy mbaraan ngel yi xeebun jàllo këriñ saagu gel boo si tijji fekk si lu yàq biir. Dañuy tux, dañuy naan ne Yàlla moo leen si xiir. Sew beew réew xol yi xat ñu gaaw a laale. Naa fekk bëri doole, bu ñu jekkoo duñu baale. Soppi dëgg ndombal tànk tey nguur gi laay dañ lay tooñ nàpp mbugal sa.
Voilà, crise sociale, c'est le titre de Tampi, rejoindre un peu li ñu doon wax léegi ak Pape Doudou. Merci beaucoup Pape Doudou pour sa chronique du jour. Di ko bëggee bu baax a baax. Moom chaque semaine daf ñuy proposer chronique boo xam ne dafay rejoindre un peu l'actualité, waxtaanee réew mi. Dégg ngeen li mu wax ci njiitu réew mi ak li mu wax ci Sénégalais yi. Loolu nag dafa fekk li Tampi doon wax un peu ci crise sociale. Ban gis-gis nga ci am?
Waaw, ma ci wax ne Sénégal moom instant bi nii dañoo dund moment yoo xamante ni bii, pour man góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a war a taxaw temm pour ñu passer ko quoi. Parce que boo xoolee 4 ans yi ñu génn yëpp, bu bi ginnaaw Covid bi ak politique lañ nekkoon quoi, moo tënk lépp. Xam nga, te nag réew nag buñ ko naree defar nag du ay wax kese quoi. Fi ñu toll nii moom, te réew moom gouvernement day accompagner rek na gars yi, kenn ku ne xoolaat suñu comportement. Parce que tamit sénégalais dafa ragal changement quoi. Sénégalais dafa ragal changement. Maa ngi koy commencé ci man en tant que jeune, mën naa jënd café bi gën a ndaw, naan ko, jël kaas bi sànni. Te loolu defarul réew.
Déedéet.
Parce que set moom mooy jiitu ci lépp quoi.
Dëgg la.
Na gars yi defalaat, xoolaat comportement yi. Xam nga, kenn ku nekk jàppe sa bopp ni nga jàppee sa morom. Jàppee sa morom ni nga jàppee sa bopp. Xam nga, ñu taxaw si lépp, parce que gis nga mbooloo mooy doole. Te Sénégal am na jeunesse. Am nañu ressources yoo xamante ni bii mën nañu développer. Kon na gars yi kenn bu kenn xeeb kenn, parce que société moom li koy def mooy kenn ku ne xam sa rôle quoi. Mais sénégalais dafa desee xam rôle am. Da ngay gis benn gaayen nekk ci dara, nga jékki-jékki rek gis benn gaayen bu jënd ay pot di ko jaay, nga bàyyi li nga doon def, dem jënd ay pot di ko jaay. Loolu doxalul réew quoi. Gars yi kenn ko na nga nekk fi nga nekk. Tampi artiste la, mu ngi nekk ci studio yi di job ay morceaux muy génn. Sele taximan la, Ahmed étudiant la. Na kenn ku ne respecté sa rôle. Mais kenn ku nekk ci li nga nekk, nga def ci li nga ci war def, fulla ak fayda. Liggéey bu liggéey jotee, bu ko defee réew mi day développé. Loolu mooy société. Na kenn ku ne téye fi nga téye, te nga gëm ko, nga liggéey, ba bàyyi fëkk teel a yóbbu. Sénégalais erreur am mooy dafa yóbbu ko dafa yomb. Sénégalais day ne si dara benn 10 ans.
Jékki-jékki rek benn affaire fël rek mu sànni loolu.
Dem nekk ci
Dem nekk ci lee. Après loolu doxalul réew quoi, day feeñ ci réew mi. Am na yoo xam ne bu ñu ko defee, après day feeñaat ci société bi.
Jaañ.
Te loolu noonu foog ñu bàyyi si xel quoi. Kenn ku nekk gëm sa bopp. Gëm sa bopp du rek naa xëy di ci nekk. Non, non, mooy nga nekk ci li nga nekk, li la Yàlla xiir. Nekkal si loolu, parce que loolu mooy société. Bu ko defee société bi, kenn ku ci nekk, branche yëpp dina jugandoo.
Dina jógandoo. Important. Alors ci foofu sax laay jaaree pour te poser un peu des questions d'actualité. Tampi bu may xool un peu sa, pas sa biographie mais sa discographie, dama gis ni que la plupart des sons yi ngay def, que ça soit muy Jaloux, Bac, Dëggantaan ak yi nga jot a def yëpp, c'est plus ay ego trip. Pour la première fois ma gis nga def benn son boo xam ne c'est thématique et puis ça touche un peu aspect social bi, muy crise sociale. Mu bokk ci son yi ma njëkk a dégg nga wax ci réew mi, sa gis-gis ci réew mi ak ni réew mi di doxee, laal police bi, laal politique bi, laal famille yi, laal ci touche yu nekk. Est-ce que du ci sama gis-gis bu gàtt, da nga bokk ci artistes yi nga xam ne ni réew mi di doxee intéressé wu leen? Lu tax nga bàyyi ba moment bi doog a def crise sociale? Ndax yaa ngi suivre doxalinu réew mi?
Waaw, xam nga loolu nag, boo gisee li tax ma def ko bi may débuter sama carrière, parce que man dama gëm ne musique message bu ñuy jàllale la. Léegi bi ma ñëwee di def musique, ma ne comme man carrière laay def, te kuñ xam foo jëm doo yegg. Man lyriciste laa ko am ni ma mën a waxee sama musique. Bu ma doon tëgg sama musique, li ma ci gën a bëgg mooy bind.
Mooy bindkat.
Man dama bëgg bind. Léegi nag gaa yi nag, boo ñëwee artiste moom dafa nekk loo xamante ni bii du yow da ngay ñëw rek man benn sa atu da nga koy denc, sa atu da nga koy denc. Looloo tax bi ma ñëwee may def ay ego trip pour gars yi ràññee ma ci ego trip, man di jouer ci concert yi, di yëngal, parce que man dama bëgg ambiance, ma bëgg musique boo xam ne day def ambiance, boo ko déggee nga fecc. Mais nag dina amaale lu mu nekk ego trip, dina amaale ay messages yoo xam ne dama koy codé ci biir. Léegi nag bi ma demee ba benn moment wax jot, ma xam ne instant bi wax jot na, parce que réew mi tolloon na foo xamante ni bii il fallait que kenn ku nekk def li nga war a def. Te comme man artiste la, ma ne pourquoi pas nag ma jug na wax ci tolluwaayu réew mi. Looloo waral ma génne crise sociale. Gars yi rafetlu ko trop, ma ciy sant Yàlla. Ba pare RFM tamit nekk bëgg morceau bi, chaque jour muy daw RFM matin, di daw fépp. Xam nga, ma ciy kontaan bu baax, parce que musique moom boo ko defee ñu koy teg rek, nit ñi di ko déglu, di la ci nga ci am retour yu positif, loolu da nga siy kontaan. Looloo waral ma génnee crise sociale. Mais man moom thématique moom damay wax ci lépp. Boo xoolee sax ci xale yeeg lépp damay wax. Album bi bu génnee, bu soobee Yàlla, bi ma nekk di liggéey nii, yaakaar naa ego trip moo siy gën a néew quoi. Waaw, dina bëri ay thèmes yu bëri yoo xamante ni bii souligné naa ko ci.
Su nga ci, d'accord. Dafa am sa beneen son tamit bu bëri polémique, parce que ni ma la ko waxee tout à l'heure, dañuy revisiter un peu historique bu discographie bi, jaar-jaar bi. Son bi dafa bëri coow parce que son bi fu ñu ko teg ci ay concert, nit ñi jóg.
Dëgg la.
Ah, nit ñi di ko Lii la son bi laa bëgg a xam fu mu jógee ak ku ko moom.
Laay laay la. Waay yow, man bi may rab boobu dangaa Jamonoy Beles Jaay.
Waaye yow foo mën a rawe? Yow sob nga de.
Ay ta misi na ci la nga xam ndax mënuma rab.
Naka sa dugu daa, naka sa dugu daa, waaw waaw. Ji. Waaw waaw. Ne salaam la ñuy sàkku.
Mani jàmm la ñuy ñaan.
Ceebu jën la ñuy lekk.
Ndox mu neex la ñuy naan.
Mën nga jóge boor bu ne.
Foo fële na nga firi.
Amul mag, amul gone.
Tey sa mbégte na nga ko diri.
Ku la tooñee baal ko àq.
Soo ko tooñee na nga ko baalu.
Tey fitna du fi tàkk.
Amul mer, bul fi aalu.
Soo ko tanee dimbale ko, bul ko aju, nang ko wàllu.
Waaw.
Ñun dañuy bégee, bul ñu jege boo dee zalu.
Xoolal gune gi nu mu waŋee, leer na ma ni noonu la jonge. Laajal ma ko dugg daam ba xam mu ngi dalax ndaxam.
Miis naka sa dugg daa, mbaa yow yaa ngi koy sàppali am taar neex daagu, gisuma lu dàq li gëma.
Alors son bi son la boo xam ne da def le show.
Waaw.
Ci concert yi, su ma juumul yaak Red Black yi na ci ànd.
Yee, ñoo ci ànd.
Voilà.
Ma koy nuyu bu baax, grand bu baax, vrai artiste nag. Nekk artiste boo xamante ni bii moom dafa teel a comprendre que ni musique moom jàmm ak salaam la quoi. Ku bëri jàmm la. Waaw, peace la.
Waaw, peace.
Morceau bi nag benn anecdote la boo xamante ni bii benn morceau bu ma amoon la quoi. Ma tegal ko ko mu fiil ko ni ma: "Booy, morceau bi moom doo ko def yow dong quoi. Lii moom dama ci participer." Ñu def ko nag, morceau bi bëri bruit bi nag. Wax dëgg Yàlla, maa ngi gis gars yu bëri di jëlaat morceau bi, di ko modifier, di ko defee ne, mais ni ñu ko defee nii moom Gëm naa ne pour nit defee ko waat nii dina du yomb quoi.
Son bi yàgg na kon.
Waaw, morceau bu yàgg la, parce que morceau bii nii bi ma koy def boobu maa ngi commencé sama carrière presque avant may am single officiel.
Ci nga ko génnee.
Laa ko def quoi, waaw.
Yes, alors Malick Insa Nia, gis naa ton message. Diagne Ndaanaan, defe naa yow su ma juumul yaa ay ëppale ay tampi bu ma juumul. Ah, Diagne Ndaanaan, su ma juumul dinaa xool ak gars yi, bu fekkee mën nga revenir daal pour ñu teel a bind, boole ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox xar yi. Dinaa ko tànn fii ak 16h. Diagne Ndaanaan, Malick Insa, Mamor aussi, Mam Igor. Moom it gis naa ne bëri na ay tampi. De toute façon, t'inquiète pas les gars, dinaa, ne vous inquiétez pas, dinaa leen jox ci xar yi, jox leen ci xéewal yi. Alors Tampi, li ñu desee ci waxtu bëriwul.
Dëgg la.
Dama bëgg ñu dugg ci projet yi. Lan mooy projet yi, surtout en 2025 bi ñu jëm? 2024 daanaka jeex na, at dafa gaaw. Peut-être fin 2024 jëm 2025, lan mooy sa ay projet?
Waaw, projet yi nag na gaa yi xaar, parce que boobu léegi ñu ngi job. Te boobu léegi gaa yi ñu ngi laaj foo affaire yi toll.
À quand l'album? Loolu la ñëpp di laaj.
Waaw, album bi nag bu soobee Yàlla bëgg nañ ko am ci 2025 bi. Waaw.
Album bi.
Waaw, ñu ngi ci dernier réglage yi. Ma ciy profité di ci gërëm Néegu Rap. Néegu Rap ñoom ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Di ci bëggee Grand Kalze RFM. Di ci bëggee équipe bi ma àndal yëpp, sama gars yi nga xam ne ñoom laay jobandool, ñoom Ahmed, ñoom ñëpp ñu ngi job, ñu ngi studio Siru Bit. Surtout gars yëpp ñu ngi job vraiment, Père Ibou Kalabas. Xam nga Bob dina album bi ñu ngi ciy job bu baax, di ci liggéey. Na gars yi xaar daal 2025 bu soobee Yàlla. Dinañ am album bu doy waar, mais avant loolu nag bu ñu génnee Tabaski, am na clip vidéo yu war a ñëw. Am na sax benn affaire boo xam ne waaw, am na sax benn affaire boo xam ne mu ngi woon sama poche, mu indaale ko, mais xam naa du fi xaj.
Après Tabaski bi,
Parce que man morceau yi dafa ma bett, pour man awma li yëpp ci ay morceau yu génn, parce que morceau yi bu génnee rek da ngay focus ci job bi ba waaw, da ngay focus ci job bi ba mooy loolu.
Fàtte nga ko, yaa ngi ci leneen, dëgg la.
Te temps bi xam naa du fi xaj. Dama koy mujj dencaat ba
Lii moom dafa mel ne fàtte woon nga.
Yée, lii moom fàtte.
Ku nekk mos.
Waaw.
Waaw, ça veut dire que répertoire baa ngi fi.
Waaw, lii moom ay surprise la vraiment, xaaru moom lii yëpp. Xam nga ma ciy kontaan bu baax a baax. Lii mooy waral ne gars yi ñu ngi bàyyi xel job bi. Morceau bi maa ngi ko génnoon ci Covid 19 bi. Di ci jàllale benn message di wax que ne mosal mu mos, bàyyi ko mu mos, jamono bi dafa tar, réew mi yëpp war a mos.
Covid bi, waaw. Di ci nuyu grand Cheikh Ndiaye.
Waaw.
Ah, Cheikh Ndiaye bu Rock Team.
surtout. Waaw, moo ko ci bëggee.
Cheikh Ndiaye qui a beaucoup fait pour le hip hop sénégalais. Clip bi, loxoom ak xaalisam ak temps yëpp daf ci dugg.
Dëgg la. Macha Allah.
Cheikh, ah, actuellement qui se trouve quelque part dans le monde.
Bilaay, ñu koy ñaanal jàmm fu mu nekk.
Mais Cheikh Ndiaye nit ku baax a baax a baax, man du ma ko mës a fàtte.
Mukk ci.
Moo tax à chaque fois bu ma tegee loo xam ne loxoom mi ngi ci rek dama koy tudd.
Macha Allah, Macha Allah.
Cheikh maa ngi koy nuyu, di nuyu famem, njabootam yëpp. Xam naa ne sûrement dina dégg lii. Mais ñu ngi koy béggee bu baax. Donc son bi loxoom mi ngi ci woon.
Waaw, loxo mu ngi ci woon, di grand bu baax nag, ma koy nuyu, di nuyu soxnaam, xam nga, di nuyu Milka, di nuyu Waaw, na waaw, xaritam la Milka, moom mu ngi suivre émission bi nii sax.
Cheikh L'ami de Milka. Ndeysaan.
Déggante nañ léegi nii.
Ndeysaan.
Ma koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm fa mu nekk. Xam nga morceau bi nag dama cee waxoon que ne sénégalais ni mu mel, maanaam tranga bi ñuy wax. Boobu laa développé ci morceau bi. Maanaam partage. Mosal mu mos, bàyyi ko mu mos.
Ku nekk jox sa morom mos.
Jamono bi dafa tar, réew mi yëpp war a mos. Parce que bu ñu partagé, kenn ku ne jàppale sa morom rek, du metti quoi.
Du metti.
Waaw, na gaa yi Waaw, na gaa yi gën a dawal solidarité, bu ko defee réew mi dina yomb quoi.
Loolu mooy solidarité. Ku nekk jot sa wàll.
Waaw, déjà RFM mu ngi may ay xar, xam nga loolu yombul.
Partage la.
Waaw, loolu yombul.
War ma Trophée bi, parce que bëgg naa sama gars yi gis ko, yëkkatil ma ko tuuti.
Waaw, Trophée bi nag moo nekk nii.
Voilà, Trophée bi wàcce ko tuuti rek ci caméra bi. Waa, wàcce waatal, wàcce waatal. Merci beaucoup. Donc mooy trophée révélation de l'artiste ci catégorie bi nga xam ne ci la bokkoon. May fàttaliwaat ne ñi ngi ko bokkaloon bëri nañu trop.
Dëgg la.
Mais suñu borom def nga remporté ko. Ñu ngi la ciy félicité bu baax a baax a baax.
Merci, merci, Merci.
Di xaar également liggéey bi ci topp. Man aussi, je tenais vraiment à féliciter ton entourage, ah. Tu as un super bon entourage yu nekk sa ginnaaw. Man su ma ciy lim en premier, ah, Mohamed Diallo laay lim.
Dëgg la.
Ah, kii depuis boobu ba léegi mi ngi ci, bàyyiwul. Moom nag man ci fan sami laa bokk, parce que il fait des débats tellement intéressants. Ah, souvent ma dégg ko fii RFM, souvent ma dégg ko sur d'autres plateaux.
Dëgg la.
Il fait partie des jeunes yi nga xam ne ëllëg mën nañu yaakaar ci ñoom.
Macha Allah.
Ah, ci seen xam-xam, ci seen jàng, ci seen gëstu. Il est tellement humble et puis super bien éduqué. Ah, très discipliné, Mohamed Diallo. Donc ñu ngi lay ñaanal suñu borom yeggali sa yoon. Et puis voilà, reste comme tu es parce que tu es un bon garçon. Yàlla sàmm la nga yeggali sa yéene. Gis naa ni nga gëmee Tampi. Tampi aussi, man sax j'ai pas l'habitude de le dire. Moom xam nga ragal féete sax day xañ a warsëg. Mais bon, c'est mon petit frère.
Dëgg la.
Xëy na ñenn ñiy déglu duñu comprendre, mais ñi xam dëgg-dëgg xam nañ ni sama rakk laa invité tey. Voilà, te gëm naa talent am, te xam naa ne gëm ngeen ko. Donc yow aussi nga nekk nit ku baax, am yar. Sama xel dem na léegi ci Ibrahima, ton petit frère. Ah, rest in peace, ñi ngi koy ñaanal.
Macha Allah.
Voilà, suñu borom xare ko àjjana.
Parce que moom it mi ngi woon ci mission bi. Ak ñi nga àndal ñëpp, muy Sele ak gars yi nekk ci ginnaaw yëpp. Très disponible, di bàyyi seen liggéey, ñoom Sele ñëw di la jàppale. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, mais reste comme tu es, parce que nit ñi am nañ yaakaar ci yow. Te yaakaar nañ ni li ñu bëgg di nga ko def. Lan mooy sa ay yéene ci hip hop Sénégal wala sax la musique en général? Parce que man bugguma di la catégoriser ci hip hop. Man dama la bëgg di teg ci musique, parce que je sais que tu es artistique. Ah, Yàlla xam na ni li ngay déglu hip hop sax bëriwul, parce que tellement tu as un esprit ouvert. Lan mooy sa ay yéene ci musique bi?
Waaw, musique bi nag, sama yéene bokk na ci musique bi fël frontières yi. Dëgg la gaa, mu ngi génn frontières yi, mais musique day am pied. Comme suñu papa Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Musique am boo ko dégloo tak da nga xam ne pied bi da lay téye.
Fii la nekk, ni ko Souleymane Faye di waxee.
Waaw, di nga xam ne voilà. Musique buñ naxante. Musique, benn musique moo am ci àddina bi. Man maa ngi nii artiste rappeur laa, du ma ko taay di wax. Mais am na rap boo xam ne du ma ko déglu, parce que du am qualité, du am dara. Am na mbalax boo xam ne dama koy déglu parce que day baax. Am na reggae boo xam ne dama koy déglu, am na jazz boo xam ne dama koy déglu. Man nag, pour man, musique bi dañ ko war a xoolaat. Xoolaat bi mooy Sénégal liñ mën a jaay bëri na, parce que am nañ instrument yu bëri yoo xamante ni bii nii tey buñ ko développé niñ ko war a développé, liggéey ko ni ñu ko war a liggéeyee, képp ku kuy doomu aadama si àddina bi da nga ciy gis sa bopp. Man nag ci loolu laa nekk di fexe sama musique di am originalité, sénégalais yi di ci gis seen bopp.
Am identité.
Am identité sénégalais bi. Ba pare nag am qualité boo xamante ni bii fu mu mën di dem si àddina bi, boo ko tegee di nga ko mën a déglu, di nga ci mën a gis sa bopp.
Macha Allah.
Waaw, bu ñu liggéeyee rek day dem quoi, parce que boo xoolee ñi ñu wër ñëpp li loolu moo leen si Waaw, liggéey moo leen ko may, bañ a tayal quoi.
ci Liggéey rek moo leen ko may. Waaw, jeex na. Tampi, waxtu bi jot na, 15h59. Lan mooy sa kàddu yu mujj?
Waaw, sama kàddu yu mujj nag mooy, xam nga, waaw, di dafa am point boo laal sànq. Waaw, may ma di ci wax. Du ma sax bëgg di ci wax. Muy sama benn rakk boo xamante ni bii nii sama seex la, Ibrahima. Yàlla def mu wàññeeku. Ma koy ñaanal Yàlla fa mu nekk. Yàlla na ko gënal fi mu jóge.
Amiin, amiin, amiin.
Di ñaanal Yàlla way dawlu yëpp.
Amiin.
Ak sama beneen grand boo xam ne Yàlla daf ko def moom tamit mu teel a génn àdduna, muy Medoune Thioune, magu jaamaan. Ma koy ñaanal Yàlla fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Di ñaanal way dawlu yëpp, di ñaanal ñi tëdd ci hôpital yi, Yàlla na Yàlla may wér.
Amiin.
Di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ci ay jafe-jafe, Yàlla na suñu borom teggil la nattu yooyu noonu.
Amiin.
Waa, di ñaan na ñun ñi nga xam ne ñu ngi fi, Yàlla dolli ñu jàmm, dolli ñu sutura, xam nga. Di la bëggee yow grand bi, yow duñu wax sax, dañ lay bëggee, di bëggee gars yi ma àndal, di bëggee Sénégal yëpp, sama famille yëpp, di bëggee Tampida yëpp. Kontaan naa vraiment, merci, jërëjëf.
Yow nekk ci rek.
Yàlla Jaajëf.
Waaw, Yàlla baax na, jaajëf Tampi. Merci beaucoup.
Guy gi.